Jërë ngeen jëf, mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës ñu ne mu ko jukki bokk na ci 14 ci weeru septembre. Xam ngeen ne saa yu ñëwee xel dem ci ki nga xam ne nag moom moo di Maam Abdoul Aziz Sy Dabakh, dundinam ak itam li nga xam ne nag moom la def fii ci réew bu Sénégal, borom 40 ans sans faute. Ki nga xam ne itam moom moo di Doudou Wade daal nay xaatim aw téere def ci lenn ci loo xamante ni itam boot na ci ay recommandation. Daañ ci dikk ak yéen nu mu gën a yaatoo. Daañu waxtaane itam ca dëkku Selwa di Tivaouane. Xam ngeen ne gàmmu gi ay fan sënkam moom moo ci des. Lépp lu soxal itam wàllu wérgu yaram, matuwaay yi nga xam ne itam dees na ko ci jël ba tax itam du ñu fa nemmeeku benn ab tooke. Bu ñu sukkandikoo ci docteur Mama Moussa Diaw di directeur régional wu santé ca diwaan bu Thiès, moom itam yëkkati na ay kaddu ci la jotaayu xibaar. Daañu wax itam ci tiis wile franco-sénégalaise wile di Laurent Gavron, moom mi nga xam ne nag daal nay génn àddina, doon yëngu lool ci lu soxal wàllu caada, defoon itam réew bu Sénégal li nga xam ne nag moom moo di terre adop terre dëkk bi nga xam ne moom la gën a bàyyi xel. Tey jile nag bokk na ci société sénégalaise yi nga xam ne itam ñu ngi daal di sëngeem. Daañu wax ci leneen, wàllu tàggat yaram, di match Algérie ak itam réew bu Sénégal. Xam ngeen ne Algérie saa yu dajeek réew bu Sénégal daal di koy dóor. Lu ni mel itam tax na ñu def ab taxaw seetlu defet wi nga xam ne itam am nañ ko niki keroog, bokk na ci defet wu ñu am fa nga xam ne nag moom moo di ci stade Abdoulaye Wade. Mu ñeel defet wu njëkk, Mamadou Ndiaye lañ ci àndal. Mbokk bu ñu noppee ci li nu mel, daañu ci toftal li nga xam ne nag moom la yéen kaay xëy fësal niki tey. Léegi léegi ma dikk ñu faram fàccee. 26 at ginnaaw bi mu génnee àddina, Maam Abdoul Aziz Sy Dabakh bokk na ci kenn koo xamante ni réew bu Sénégal dootu ko fàtte. Saa ñu nekkee ci fitna itam ay kàddoom la ñuy jibal, bu ko defee itam askan wi gën a bàyyiwaat xel bu baax a baax. Doudou Wade di ancien député itam daal dinay xaatim aw livre, daal di ci dëxëñ lenn ci ay digle yu soxoo ci Maam Abdoul Aziz Sy Dabakh. Fatou Bintou Konté moo ko càmbar.
14 septembre 1997, 14 septembre 2023, 26 ans la ki nga xam ne moom moo di xalif général di Tidiane bi fi nekkoon, mu di Mame Abdou Aziz Sy Dabakh, dodo àddina. Ci livre bi nga xam ne Doudou Wade moom moo ko génnee, moom Serigne Abdou mi ngi ciy joxe li nga xam ne moom moo di ay recommandation ci li nga xam ne nguur noonu la war a mën a taxawee.
Dañuy dajale ay mag yu am xam-xam, yu am diine, yu am njàng, yu am expérience, yu équilibré, yu mat, ñoo xam ne ni bu ñu leen jiitalee ci seen conseil te déglu leen, ànd ak ay ndaw yu sawar te am xam-xam te bëgg réew mi, buñ ci dajee te dialogué, def table ronde, waxtaane ko, ku nekk bañ a yëg sa bopp mais ñu yëg réew mi, dinañ ci génne loo xam ne dinañ ci mën a liggéey, te bu boobaa Yàlla dina ànd ak ñun. Sëriñ bi da ngay jàpp ne li war a defar suñu réew yëpp, sëriñ bi wax na la ca baax fi ñu war a aw, am na lu mu ñu tere ne loolu ko yàq.
Ki nga xam ne moo fi nekkoon ancien xalif général bu Maodo Malick Sy, ñëpp xamoon nañu li nga xam ne moom moo di xam-xamam fa mu tolloon. Moom guide religieux bi nag, ci livre bi muy ñaax ñi nga xam ne ñoom ñoo di njiit yi, ñuy jiital lépp li nga xam ne moom moo di intérêt général.
Mooy ba ñuy tànn, wax nag ne nañuy tànn député yi, te buñ leen di tànn, bu ci kenn dugal seen loxo, bu ci kenn wax, bu ci kenn dugg, bu ci kenn njublan, nañ leen fal ci falin wu rafet. Ñoom it ñoo xam ne réew mi lañ fi toogal, te nañu ànd ak gouvernement bi ci liggéey liggéey bu baax. Ci loolu la sëriñ bi di wax ci douanier yi, ci policiers yi, ci gendarme yi. Bu waxee gouvernement, wax assemblée, wax exécution des lois, dégg nga ko mu ne bu leen indil loo xam ne day sonal président de la République. Xanaa ngoonte protégé na ko, mais wax na ko ne yow itam na nga am équilibre ci njaboot gi, na nga leen yërëm, na ngay teg ci yoon, na ngay àtte ci yoon, na ngay doxal yoon.
Dal koy Dabakh mooy ki baax, le généreux en wolof. Ñu xamee woon ko ci li nga xam ne moom moo yoroon lii di rôle régulateur social bu amoon doole trop fii ci Sénégal.
Donc Sénégal tey daf ko jaraloon lu nekk. Daf daan wax nañu tàppe xol yi, nañu fàtte ëmb yi, nañ jiital bato bi, maanaam intérêt général. Waaye itam daf daan wax ak jamono bu nekk, taxaw taxawaayu kilifa fu réew mi nekkee ci guuta, ci wàllu njàng mi, ci wàllu politique bi, ci wàllu social.
Da ciy yëg tànkam, wax ci, dox ci.
Mu nekkoon ñetteel xalif général confrérie musulmane bi nga xam ne moom la ñuy wax la Tijaniya, mu di confrérie soufi fii ci Sénégal, ci atum 1957 ba ci atum 1997. 40 ans de xalifa, zéro faute, comme nan ko daan faral di waxee.
Yaakaar naa ne lii suñu ko doxalee, ñun ñëpp ñu nekk benn parti, nekk benn, di bokk di waxtaan ci lu jëm ci Sénégal te bañ a jëm ci intérêt personnel.
Kaddu yi ni mel bokkoon na ci lu ko soxal Fatou Bintou Konté, moom maam Abdoul Aziz Sy Dabakh. Ku nekk itam xam na ne taxawaay wi nga xam ne nag amoon na ko ci lépp lu soxal wàllu njàng mi ak njàngale mi fii ci réew bu Sénégal, rawatina daara ju kawe gi. Tax na itam ki nga xam ne moom moo di Yankhoba Faye, président la woon ci daara yu Tijaan ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, dikkaat na itam ci ay seede. Cheikh Anta Diop ak Silatir ñoo taataan ay kàddoom.
Tedd nitu yàlla, boo génnee qualité nitu yàlla, nga xam ne kii nit la. Sa jëflanteex moom, da ngay yëg ne kii dafa fonk nit ak noo mën a mel, foo mën a jugee, noo mën a toll. Soo jëflanteex moom, day xool ne kii mbindeefu yàlla la, te di ko wax mbindeefu yàlla. Nit ku ne ndab lu ñu upp la, xamul lu ci yàlla dëxëñ. Donc da nga koy traité avec respect, da lay traité comme kuy recevoir personnalité. Daan nañ ko fréquenté nag lu bëri, parce que dañ ñëwoon ci daayira étudiant des Tidiane bu université de Dakar, nekkoon naa ci président. Doon ko fréquenté Dakar, Pomba wala Tivaouane wala Diacksao. Di ñu recevoir at mu jot, bu ñu nee ba fin d'année, mu recevoir daayira yéen ndox ñun Diacksao, waxtaan ak ñun si ay thèmes nag. Da daan jël thème yi muy traité système bancaire, wala mu wax la si thème yoo xamante ne c'est des thèmes yoo xam ne à niveau intellectuel bu mag. Foofu ngay gis ni muy intéressé woo ci nit ñi, ndax ni muy intéressé aussi si société bi. Li koy doxal nañ leen war a def pour jàppalante. Même boo amee problème, day mel ni def ko liir. Boo ñëwee toog buy waxtaan, problème yi nga am dina ko tuddaale ci waxtaan wi, joxaale la solution. Yow yaay xam ne kii man lay waxal ci assistance bi. Ku xamoon nit la, ku xamoon jamono la nag. Ci ñu jëflante aussi, daf ñu amoon benn daayira bu newoon Gambie, muy daayira Ahlul Badrin bu suñu maam Alaaji Abdoulaye Diop jiitoon, ñaan yàlla yokk leeram. Mais dem nañ fa 3 fan yoo xam ne communication yi Pape Makhtar Kébé la ñu boole leen pour ñu ànd ak moom. Mais mujj gi la ñeewante diggante Pape Makhtar, mu boole ñoo Imam Maodo Fall bi nekk Mbour, yal na yàlla yokk wéram, ak professeur Assane Fall, yal na yàlla seddal ay yaxam. Bu buñ ne étudiants yi dañuy ñëw, day xam ne ñii tey ay sommité ñoo ñëw. Daan na ñaan ñaan boo xamante ne sax ndax yàlla ëllëg bu réew mi tegee seen loxo, li diina ñu bëgg ci réew mi mu am ko fi. Donc mu ngi lay xalaatal ne ëllëg poste boo mën a ne, xalaatal d'abord sa diine, sa jëflante, sa réew.
Maam Abdoul Aziz Sy Dabakh, 40 ans zéro faute, ñuy ñaan suñu borom daal di yokk ay leeram. Ñu wutali diwaan bu Tiwaawan. Foofee xam ngeen ne ñu ngi waajal bu baax a baax lu soxal gàmmu gi, lu soxal itam wàllu ko wér gu yaram, ñoo ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. Dañu def kem kattan ba benn tookee du fa dugg. Bu ñu sukkandikoo ci docteur Mame Moussa Diaw, directeur régional wu santé ca diwaan bu Thiès, ay matuwaay yi war ci aji tawat ji ak itam ñi nga xam ne nag mënees nañoo am ak ñàkk seen yaram, mënees na sutante daa suñu leen toppatoo. Reportage Cheikh Anta Diop ak Seyla Tir moo fekk woon ndaje wi ñu doon amal.
Ñii di waa kër docteur ñi yëngu jëm ci wàllu wér-gu-yaram nekk ci région bu Thiès, ñëpp dikkoon ci daje bi doon ci waxtaane lu jëm ci wàllu gàmmuk Tiwaawan gi ñuy waajal. Ci wàllu wér-gu-yaram am na ay pàcc yu am solo yoo xamante ni jël nañu ko ngir gàmmuk Tiwaawan bu mucc ayib.
Yu mel ni chaque fois dañ koy def ndaje bu mel nii pour xool d'abord ñun ci biir région de Thiès lan la ñu am pour mën a def face ci gàmmu bi, parce que baax na ñu xam lan la ñu am ci ay moyens. Ci ambulance effectivement lu ñu fi wonee tey mooy lu ñuy soxla dana mot 95 ambulance. Et loolu aussi suñu xel daf ci dal, parce que boo xoolee baax tey région bi, situation bi ñu amoon, xar-xar kanam bi daal lu jëm ci ambulance tane na bu baax a baax. Mais rien que may wax yéen tey am na ambulance médicalisée bu ñu yóbbu Joal, temps yii passé aussi Xombol jot na, te ñu ngi xaar yeneen aussi fii ak gàmmu bi di ñëw. Loolu yokk si li fi nekkoon, li nga xam ne aussi am nañ ko si région bi. Def nañ situation bi, ñu ngi xaar peut-être sapeur pompier ñëw jox ñu aussi lu ñu soxla, mais jàpp nañu ni lu ñu war a laaj état bi en tout cas lu tuuti lay doon. Personnel bi nga xam ne aussi ñu ngi koy xaar lu mat ay 8,000 nit ñu ngi koy xaar ci ay agent.
Ren jii dañu gis ne am na ay coppite, ndaxte lu jëm ci wàllu poste médico avancé yi yokk nañ ko bu baax a baax.
Ku ne xam na tey si région bi, boo xoolee si route nationale ba si gën a ay accident diggante Tivaouane ak Kébémer la. Et loolu nag mooy si li nga xam ne mooy mën nañ jàpp mooy suñu maillon faible. Tey nag décision bi day indi changement bu rëy, parce que mosuñu woon def foofu ay dispositifs.
Discuté na ak SAMU pour que ñu mën def dispositif au niveau du centre santé de Mékhé, yokk si maintenant li ñu amoon, yokk si couverture bi ñu def ak sapeur pompier yi. Suñu xel daal na si, parce que boo xoolee baax tey si région de Thiès, am nañu moyen pour mën a assurer en tout cas prise en charge li fi nekk ci li ñu am si ay nit.
Kii di directeur régional santé bu Thiès di docteur Mama Moussa Diaw nee na li ñu def ci gàmmuk Tiwaawan ci wàllu wér-gu-yaram moom la ñu fas yéene yaatal ngir taxawu ujaaj yi dem ci gàmmu Thiénaba.
Yàlla nañ ci egg ak jàmm, Cheikh Anta. Ñu wutali diwaan bu Tëngéej. Foofee nag jàppale ne quartier yi lee di Thiawlène, Mérina ak itam Colobane, askan wa fa yeewoo ñoo xëy wàcc ci mbedd mi taali pono ca route nationale numéro 1 ba. La ñu sàkku itam bokk na ci ñu eggale liggéey wi nga xam ne nag door nañu ko ca boulevard Maurice boobaak léegi mu yàgg lool te àggale wuñu ko. Lamine Diop kenn la ci ñoom. Abdou Diouf Diagne, Ahmadou Bamba Samb ñoo taataan ay kàddoom.
Ñuy kaas tey Tëngéej gépp lañ koy kaasal. Kaasuñu ko pour politique, kaasuñu ko pour politique. Fii boo gisee ñi fi daje ñëpp, nga xam ne bokkuñu fenn, ñoom ñëpp bokkuñu fenn fu ñu féete. Mais kaasuñu pour politique, dañuy kaas ngir suñu dëkk. Ñun waa Tëngéej, dafa mel ni ñun dañ ñu boolewul si dara, boolewuñu si dara, defaluñ ñu dara, dara la ñu defarul. Tey tali bii moo tax ñu génne, tali bii moo tax ñu génne. Li tax nag mooy dañu gis ne tali bi ñu ko commencé léegi léegi mu mat 5 ans. Loolu ñëpp xam nañ ko. Tey boobu ba tey àggul. Tëngéej suñuy responsable faale ñunu, commencé si ministre Ismaïla Madior Fall, commencé si les députés Seydou Diouf, yaa ngi dégg, commencé si Souleymane Ndoye, le maire Omar Ciss, député maire, ñu commencé si Elimane Sakho Sembène ak maire yi fi nekk yëpp. Amalul ñu njariñ, amalul ñu njariñ. Ñun ndawi Tëngéej nag, ñun ñoo jóg, ñun ñoo jóg pour fajal suñu bopp suñu mer. Macky Sall gis nañ ne lii bi mu ko commencé ba léegi àggaliw ko, mu ngi ko fi bàyyi dem di defar ay BRT Pikine, Guédiawaye, Sacré-Cœur ak Liberté 6 ak Médina. Loolu ay kilomètres la, fii matul sax 1 kilomètre. Kon ça veut dire que ñun respecté ñunu. Comme respecté ñu nag, ñun ñu respecté suñu bopp. Li ñuy wax nag lenn la, mooy ñun ndawi Tëngéej yëpp jóg nañu fii, dinañ ko wax mu àgg. Su fekkee àggaliw ko, weer yi ka fi dese, beneen président bi ñëw mën na toog 2 ans doo kaalaal. Moo tax nag suñu bakken lañ si.
Aywa mbokk yi, ñu àddu ci làngu ko politique bi fii ci réew bu Sénégal. Yenn ci ay ñooñ ki fi nekkoon jëru ji nga xam ne nag moom la ñu dénk wàllu mbay mi, moom Aly Ngouille Ndiaye, ay ñooñam mer ba futt la ñu def, ndax jàpp nañ ne njiit mu réew mi warul woon a tànn kenn ku dul ki nga xam ne nag moom moo di Aly Ngouille, ndax bokk na ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo gën a yey ngir rek ñu daal di jiite. Méti Gueye moom moo yor seen ak kàddu, Mamadou Moustapha Ndiaye, Sidi Thiam ñoo ko taataan.
Ne Aly Ngouille Ndiaye nekkoon na ci ay ministère, jaar na ci ay ministère. Bi mu fi jaaree, li mu fi def, jàppale na fi xale yi, jàppale na fi jigéen ñi, jàppale na fi góor ñi, jàppale na ci ndaw ñi. Waaye loolu doyut de, dafa liggéey ba Sénégal gi yëpp xam ne Aly Ngouille Ndiaye dafa liggéey. Fii nag ci Jolof tey, dañu ne ñun Jolof Jolof yi, li waral, li gën a waral tey jii ñu ñëpp naan candidature Aly Ngouille Ndiaye, candidature Aly Ngouille Ndiaye, mu commencé ci Jolof, waaye dafa law ci Sénégal gi yëpp, ndax fi mu jaar la ak li mu def ci Sénégal. Dañu ne ñun ñoo porté le choix, la candidature de Aly Ngouille Ndiaye. Linguère porté na la candidature de Aly Ngouille Ndiaye, dañ ko koy exiger pour mu def ko. Linguère commune ngi ci ginnaaw Aly Ngouille Ndiaye. Dama ne le département de Linguère ñu ngi ci ginnaaw Aly Ngouille, le président Aly Ngouille Ndiaye. Moom rek la ñuy déglu. Dañu ne bul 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 pousser ca en avant, ca kanam, ca kaw, ca kanam. Dan na Aly Ngouille demal ci sa candidature, ñu ngi sa ginnaaw di la xaar, yow rek la ñuy déglu.
Politique ba tey, moom Assane Samb lay wuyoo, di way taskatu xibaar, dikkaat na bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo xew ci la jamono ci biir APR. Analyste politique bi lee dikkaat na itam ci tëggaat yi nga xam ne nag moom la ñu war a amalaat ci gouvernement bu Sénégal. Moom nag la mu xam ne moom moo di lu ni mel nag, lépp lu soxal wàllu politique dina ci gën a fës. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Chérif Dia.
Mu ngi ci loo dynamique boo xam ni képp ku dem deen la sanctionné. Non seulement deen la sanctionné, mais dañ def tout pour isoler la, wane ni dem nga waaye sa tekkiwul ni sa base day dem, wane ni tamit mën nañ compter ci ay responsable yu bees, ci cadre yu bees, ci localité yi, wane ni également parti bi mu ngi fi toujours, am nay capacité et que gars yi même ku ci dem yow yaay isolé sa bopp rek, mais parti bi moom am nay capacité renouvellement, am na ay cadres yu bees yoo xam ne mën na compter ci ñoom, te sa dem yow tekkiwul ni sa base day dem.
Loolu, je pense que c'est un message que Macky bëgg a lancer à tout le monde. Chose Mame Boye amoon na assise bu baax Kolda, mais Macky mu ngi koy wan carrément ne ko attention, def nga erreur politique et que évidemment yow sax mën nga perdre Kolda. Voilà, donc je pense que message boobu la ko bëgg a lancer. Gouvernement de combat, mais bii yoon combat politique carrément, parce que mënul compte, kenn mënul compter ci ñoom pour ay réalisation en matière de politique publique. Ñoom kay politique lay doon carrément, nga xam ni dañuy dugg ci pré campagne, gars yi amatuñu sax temps liggéey. Fi mu nekk moom dañuy gemb rek commencé dugg ci langue gi bëre. Gouvernement bëre lay doon, waaw.
Mbokk yi, du xam ngeen ne Aly Ngouille Ndiaye dafa tekki ay ndombal tànkam ginnaaw itam bi mu dëkkmale élection présidentielle atum 2024 ngir bëgg samp nëndëm. Tax na itam Fédération nationale yu paysan wu Sénégal jàpp na nag moom Aly Ngouille warul woon a doxalee noone, mënees na xaar ba li nga xam ne nag moom moo di campagne bu commercialisation bi daal di jeex ngir rek mu mën a addu ci leneen. Adja Ndiouk Lindor Mbaye moom mooy présidente bu boobule fédération, moom lañ leen digtal ay kàddoom ci micro Ousmane Dem ak Thierno Diallo.
Bu bëggee réew mi, waroon naa xalaat niñ ko dénk muy béykat yi, ne ñii samay nawle la, ndax moom day béy. Mais mu dem ba ca digg ba ne démissionné naa. Ñaaw na, rafetlu te ñun béykat yi rafetlu wuñ ko. Ñuy wax président jël 100 milliards def ko ci dans l' agriculture. Ah, béykat bi waroon na cee gis boppam tey, waruñ ko woon a abandonné. Ñun nag Macky Sall lépp lu mu nekk danañ ca nekk ak moom. Lan moo tax Macky Sall dafa faale béykat bi? Macky Sall jox nañu jiwu, te bam ñuy jox jiwu du tey. Bam nekk premier ministre jigéen commencé am jiwu, jigéen daawul am jiwu. Te bam ñu daan jox jiwu boobu, jaaree na ko ci ministre bu tudd Fatou Gueye Sarr, daawuñu fay apport, dañ ñu daan may jiw bi, ñu séddale ko ci àll bi, ñëpp jigéen ñëpp béy. Te jigéen mës am jiwu, kenn mës koo faale. Jigéen saado lañ ko daan doyee. Jigéen lan lañ ko daan doyee? Kaay xolli, bu xollee ba pare ñu jël jiw bi ñoom jiyal topp góor ñi béy. Suñu leen béyalee saadul leen ba pare, ñu jël loola jaayi def seen gafaga. Jigéen ji ñu ne ko toppal àll bi di jeexaat, muy jeexaat gerte. Loolu ngeen gis ci àll bi ñuy jeexaat gerte gi, ci lañ daan dundal suñu njaboot, ci lañ daan jënd fourniture scolaire, ci lañ daan fay faj suñu njaboot. Macky Sall ñëw na bañ naa loolu, jigéen day am jiw, jox ñu jiwu, jox ñu engrais, jox ñu matériel agricole, jox ñu intrant, nañu dem leen béy. Waa kooku bu demee ba tànn, ñun buñ dee gor ka mu tànn la ñuy jàpp. Ñun topp ñu kenn, Macky Sall la ñuy topp. Kon lépp lu mu jàpp ànd nañ ci. Kon képp bépp ministre boo nga xam ne nag tey jóg nga bàyyi ñu ne dem leen ànduma banaa leen, ndax moo ñu abandonné nag, su boobaa béykat yi war koo mën a abandonné. Am na ci biir béykat yi ñoo xam ne ay ingénieur lañ, am na ci ñoo xam ne la ñu xam ci mbéy ingénieur agronome yi xamuñu ko. Te sooy seet sax ministre de l' agriculture warul génn Saloum, ndax Saloum mooy le bassin, doonatul bassin arachidier, bassin agricole la. Lu nekk lañ fiy béy, muy ceeb, di dugub, di mboq, di sésame. Buñ naan mbéy Saloum la, kon pourquoi pas.
Aywa, ñu àddu ci li nga xam ne itam moom moo di jàmmi Casamance ngir rek jàmm gën faa des. Ñenn ci ñoo xamante ni lu ni mel yitteel na leen lool, waxtaan woo xamante ni siq nañu ko ni ngeen ko gisee noonu ngir daal di xool bépp rëq-rëq woo xamante ni am na ci wàll wi, ñu génnee ko teg na le wéyal li nga xam ne itam moom moo di seen ak bëgg-bëgg. Ndaje wu ñu doon amal, Lamine Ba ak Lamine Mandian ñoo fa teewaloon Télévision Futurs Médias, ñu seetaan.
Acteurs yi nga xam ne ñu ngi dugal seen loxo ci wutum jàmm ji ca Casamance, daanaka lu ñu seetlu mooy ku nekk boo demalee sa boor dafay faral di jur ay jafe-jafe. Ba tax na léegi fas nañu yéene boole seeni loxo, xëccandoo, dóorandoo ngir ay résultats yu gën.
Atelier tey bi nag def ñu permettre ñu xool plan d'action yi nga xamante ne groupe thématique yi proposé nañ ko, naka la ñuy demee, yaka la yan activité la ñuy def pour véritablement déminer zone yi nga xamante ne am nañu mine ci région bi, mais yan action activité la ñu war a def pour gunge population yi nga xamante ne dañuy dellu ci seeni gox yi, ñu mën a dellu ci jàmm.
Cadre bi nga xam ne nag taxawal nañ ko nag, nee nañu amal nañu li nga xam ne moo di ab plan d'action te ñu lim ci activités yi nga xam ne fas nañ ko yéene amal.
Gis nañu ci l'école yeeg courant yeeg santé bi, am na yu bëri luñ ci war a def. Yooyu groupe thématique yi proposé nañu ay activités, te activités yooyu dafa ànd ak chiffre xaalis bi nga xamante ne war na ko mën a méngoo ak partenaires yi nga xamante ne ñoo ngi ci intervenir ak partenaires yi nga xamante ne war nañu dem ci ñoom.
Agence nationale de relance des activités économiques et sociales en Casamance moom mooy yor li nga xam ne nag moo di secrétariat kuréel ba. Jàpp ne nag ab cadre la bi nga xam ne dafa nar a am solo bu baax a baax, rawatina ci li jëm ci wàllu jàppale bi nga xam ne nguur gaa ngi koy amal mu jëmale ko askan wi nga xam ne ña ngay bëgg ñibbi seen gox yi lee.
Cadre boobu nag bi ñu ko amalee, ñu daal di jàpp ay thématiques yi am solo yi nga xam ne foofu la ñu war a wéer.
Weer liggéey bi, benn thématique muy thématique déminage, ñaareel thématique mooy retour des personnes déplacées. Donc ñi jàpp ne acteurs yi nga xam ne ñoom ñoo dajaloo ci cadre tey jot na tamit pour que ñi xam li nga xam te ne moom la ñuy yëngu fii ci Casamance.
Jamono yi li nga xam ne seet nañ ko mooy acteurs yi nga xam ne ñu ngay dugal seen loxo ci wutum jàmm ji ci Casamance. Daanaka ku nekk da nga doon demal sa boor, waaye nag dafa mel ni ñoom ñëpp jamono ji nangu nañ ne faaw ñu dugal seen loxo, ñoom ñëpp xàccandoo doorandoo ngir ñu mën a am ay résultats yi gën a gaaw.
Ñeneen ñu noppi ngir xàccandoo dóorandoo ci projet yi nga xam ne itam am na ci gaz wi, tax na itam askan wa nga xam ne ñoom ñoo yeewoo ca Ndiago Ganjool ak itam ca diwaan bu Ndar Géej ca doon amal ab waxtaan ci wàllu wi. Waaye jàppale ne entreprise bi nga xam ne itam moom mooy rek daal di exploité boobu les ressources diggante réew bu Sénégal ak itam Mauritanie, moom moo dajale woon ñooñee ngir daal di waxtaanee ko nas itam li nga xam ne moom moo di ay pexe. Ousseynou Diop, Habib Seck, reportage.
Bi nga xamante ni réewum Sénégal ak Mauritanie ñoo ko daal di séq jëm ci wàllu gaz bi, mu ngay dox jéego yoo xamante ni léegi mu daal di sotti.
Projet qui transformera cette région.
Projet bi dina soppi bu baax a baax xar kanamu région bi. Dinañ def ba Saint-Louis ràññeeku ci wàllum gaz ci àdduna bi yëpp. Fi ñu toll nag ci xayma projet bi, daanaka boo jëlee 100 bi, 89 yëpp daal dinañ koy matale.
De s'assurer que nous ayons un impact significatif.
Ndaje bi may na ñi ci bokkoon ñu daal di yàbbi ca nañu xalaatee projet bi noonu la war a doxee, waaye tamit ñu ngay xaar ci atum 2024 ngir gaz bi ñuy xaar ci waaxu Mauritanie ak Sénégal ñu mën ko tàmbali génnee.
Donc boobu ak léegi yàgg na, mais xam nga lu baax rek moom mooy yàgg. Du ñàkk nag, xam naa ni première quinzaine wala premier mois yi nga xam ne année bi la ñu dugg, mbir yi sotti.
Ñu doon liggéeyee mooy fexe ba naka la communauté yi ñu gën leen dooleel ba ñoom ci seen bopp ñu am seen wàll ci naka la projet d'investissement sociaux yi di bindoo ak naka lañ ciy liggéeyee ci seeni gox yi ñu nekk.
Ci kàddu kilifa yi, lii dina gën a tax lu jëm ci wàllu liggéey bi gën a ratax, waaye tamit ñett ci communes yi kenn ku ne mën a xam fan ngay teg sa tànk.
Et pour cela, ça nécessite un processus.
Atelier bi nag mooy tax ñu teg ay pexe ngir dogal yi nga xam ne moom la ñu war a jël ci lu ñeel projet yi nga xam ni ñoo jëm ci wàllum investissement social, yu ci mel ni projet bi di GTA. Loolu nag dafa laaj taxawaay bu dëgër ngir lépp mën a am ci anam yi mu waree.
Et travaillant à proximité.
Ñoom nag ñi nga xamante ni ñoo bokkoon ci ndaje bile lay naqari yëpp daal nañ koy yebbi ci taabal ji ngir ñu gën a mën a jàppale ñetti communes yi.
Mbokk yi, bokk na ci lu mu leen doon junj bi ñu door la jotaayu xibaar franco-sénégalaise wi di Laurence Cavron, dramaturge, cinéaste, nekk itam li nga xam ne moom moo di écrivaine, amoon lool li nga xam ne moom moo di talent. Jàpp leen ne génn àddina ni ki tey jëlee ci alxames gi, ginnaaw bi mu làqee lu toll ci 68 at. Moom moomee nag nekkoon aw artiste française boo xamante ne ni taamu woon na lool réew bu Sénégal. Naka noonu itam xaatimoon na ay pièce de théâtre yu bëri yoo xamante ni mu ngi doon wax ci li nga xam ne nag moom moo di société sénégalaise. Ni ki tey jëlee la rek daal di faatu moom Laurence. Daañu ci dikkaat ci suñu leen jotaayu xibaar, ñàkkul ne 19h30 lay doon wala bokk 20h. Ñu tali ci leneen ci loo xamante ni junjoon naa leen ko, wàllu tàggat yaram. Xam ngeen ne match bi doxoon ci diggante réew bu Sénégal ak itam Algérie ba ñu pataloon réew bu Sénégal 1 bal ci dara. Mu mel ni itam làbbali woowee nga xam ne nag réew bu Algérie am na ko suñu diggante. Mu mel ni nag ñoom min nañu ko, nekk itam défaite bu njëkk woo xamante ni am nañ ko ca stade Abdoulaye Wade, diwaan bu Diamniadio. Mamadou Ndiaye, ab Amadou Ba.
Am jafe-jafe gagné ñii di waa Algérie. Sénégal daanaka 15 at a ngi nii, saa yu jàkkaarloog Algérie, Algérie daal di koy duma. Daanaka moom mooy bête noire am. Ñeenti match yi ñu mujjee joué, ñaar ci match officiel, yeneen ñaar yi ci match amical, yépp Algérie moo am ndam.
Non, triste nañ trop, dañoo espéroon gagner match bi, mais malheureusement encore une fois ñu perdre contre Algérie à domicile surtout. On aurait aimé jox victoire, ndam li suñu supporter, surtout pour ñun tamit. Mais dañu continuer di liggéey, un jour xëy na dinañ door Algérie fu bu dul fii di ci compétition yi rek, incha Allah.
Boo gisee match bi ni mu demee, xam ni amoon nañu ay opportunité pour gagner ko, waaye demeewul noonu. Donc xam naa dañ ciy jàngat bu baax a baax pour beneen yoon. Sénégal Algérie nekkit match boo xamante ni ñaari sélectionneur la, beneen match la daanaka. Aliou Cissé ak kii di Djamel Belmadi, ñoom ñaar daanaka ñu nduroo ak yoon, ku ci nekk jël Coupe d'Afrique. Saa yu ñu dajee rek, kii di Djamel Belmadi daal di gagné Aliou Cissé. Bu ñu wàññee ay victoire am, Daanaka mat na ñett, ñaar ñi ci match officiel, benn bi di match amical. Bon, ñun nag ñi ngi toog lu yàgg vraiment Sénégal gagné wuñu, loolu lu baax la, waaye bu gënee nekk ay match officiel moo ñuy gënal, ndax comme ni mu demee ci atum 2019, waaye lii moom match amical rek la woon. Li ci gën a am solo, waruñu ci bàyyi xel trop, ndaxte fii ak ay fan rek wala fii ak daanaka benn weer amaat na yeneen match yu gën a am solo yoo xamante ni moo nekk suñu kanam, te loolu dañ ko bëgg a continuer ba ci CAN bi ñu jëm. But bi Fares Chaïbi dugal ci bi ñuy joué ci 64e minute bi jox ndam ñii di waa Algérie fii ci Dakar, dakkal yi tamit ndam yu bari Sénégal doon am depuis 2012 fii ci Dakar.
Aywa Mamadou, ñu tàbbi ci li nga xam ne nag moom moo gën a fës ci li yéen kaay yi xëy fësal ni ki tey.